Ci sa xoloo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Ziar bu baax kilifa yu tedd yi ci réew mi, xalif général yi, naka noonu it mboolem kilifa yi aada yi, kilifa politique ak mboolem auditeurs yi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Penco geeg RFM tey wàllu kaaraange lay waxtaane, wàllum coldaar. Xam naa ñu ziar Omar Dieng commercial, mu ngi ci ginnaaw ci baie vitrée bi. Omar moom su doon dem armée, homme de base lay doon. Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi, digital geeg soxna Yacine, réalisation soxna Fama John, ñu koy gërëm bu baax. Ak ñun ci jokko bi colonel Mamadou Ath, expert la ci wàllu kaaraange. Mon colonel, ñu ngi ziar bu baax.
Ah El Hadj, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di la wax ne sujet bu am solo, thème bu am solo nga am tey, parce que xam naa ne addina bi yëpp amul kenn koo xam ne xalaatul Niger. Waaw.
Niger, waaw, c'est vrai que situation bi xaw na
cate ba pare, parce que dafa am ñaari ñetti point rek yu ma war a laal bala ñuy dugg ci sujet bi. Xaw ma tax di ma ko may.
Allez-y.
Benn bi mooy damay wax parce que damay bañ ñu dem boole ma fële ne damay wax coup d'état. Dëkk yi tardé yëpp Afrique, ñoo coup d'état moo leen tardé loo. Moom gis nga te xeex du fa jógee. Donc loolu mu leer déjà. Ensuite, pour Niger, dama rappeler histoire ne Bourba Alboury Ndiaye Dosso la def en 1901. Ñu ngi suul loxo bi d'ailleurs fële ci palais Djermakoye. Bàyyi na fa ay descendants yu bari ak ay turu dëkk yu bari. May aussi indi ne ñun bi ñuy jàng école, Nigériens yi ak Sénégalais yi dañ leen noonu ay jumeaux la ñu woon. Am na ñu may déglu léegi, colonel Cheikh Touré mu may déglu. Ba Sénégal ak Nigérien dañu ànd ba ñoom bi ñu nekkee ay autorités, seeni doom dañu ko indil, dañ leen indil fii, ñu dugal leen ISM kii ak comment on appelle ak université. Ñooñu jàng ba pare toog fi, am fi jëkkër, fondé fi famille. Donc damay génn rek di am ci diggante Sénégal ak fii. Point bi ci des mooy sa dëkk. Xam nga man ni ma nekkee doom ci Niger noonu. Mais sama dëkk bu jëlee ay soldats ne daf koy yóbbu, même bu ma d'accord ak politique yi, soldats yi dama leen di jàppale, di leen encourager. Parce que politique ak soldat du benn. Politique mooy décider, mais soldat mooy dem. Soldat dañuy dem nag, suñu doom lañu. Donc leen war a jàppale, surtout ci réseaux sociaux yi ñu arrêté di def ay non. Soldat dañ koy jàppale. Américains yi def nañ ko ci Vietnam, perte guerre bi. Depuis lors dañ naan d'accord ñu ci guerre bi, mais suñu soldat dañ leen di jàppale. Donc nañu jàppale soldats yi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci, waxuñu ne ñoom ñooy yëkkati seen loxo dañuy dem Niger. Politique moo ko décidé. Te soldat dafay dox ci yoon, dox ci ndigal. Donc ndigal boobu moo tax bu fekkee am na, te ñu ngi ñaan mu bañ a am. Bu ñuy dem nañ leen daal jàpp, nañ leen daal tàcculu. Ku ci mënul, ku ci d'accord tamit nga noppi, mais bañ a génne wax yoo xam ne ci kaw armée sénégalaise nga xam ne mosuñu ko am. Te dem nañ fi Libéria, dem nañ fi Rwanda, dem nañ fi Sinaï, dem nañ dëkk bu nekk. Def liggéey bu mucc ayib. Donc loolu nag day ñaan Sénégalais yi, voilà.
Très bien, am na solo, mais du yomb nag. Xam nga jamonoy internet gi moom, nga xam ni tout le monde parle de tout. Waaw, bu njëkkaan xam nga ñi war a wax dañuy wax souvent, mais léegi bu fekkee ñi warta wax ñooy wax, finalement yëf yi dafay nduru ak njaxas daal. Du yomb. Niger ak présentement fi ñu ci toll, délégation CEDEAO dem na. Ñoom li leen tax a jóg ca début ba léegi mooy wàllu retour à l'ordre constitutionnel. Jamono yu soldat si jël nguur gi, ñoom di wax wàllu transition, ca du wees 3 at naam, waaye ñoom wàllu transition la ñuy wax. Yow lan ngay wax, ban jàngat nga ciy def, fu ñu ci nar a jëm, lan mooy suivi bi?
Waaw, li xam nga bi coup d'état bi amee le 26, ñun de ma def interview TFM, ma ne leen CEDEAO dafa yàkkamti, dafa yàkkamti coup d'état rek nga ne nit ki ba le 6 delloo lii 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 wala ñu ñëw attaqué la et cetera. Amul ci benn article bu mu am ci CEDEAO, amul. Après ultimatum bi, ñu bari génn nañu confirmer loolu ma wax ne amul article bu ko yore. Maintenant mën nañu ko xëcc ci beneen article, mooy défense de la démocratie. Mais défense la, mais emploi soldat kenn du ko génne ci beneen article. C'est pas comme le mandat présidentiel nga xam ne ku nekk day indi article am. Non, non, emploi soldat dañ koy teg ci article bu leer, bu ko wax, bu wax nu ñu koy defee ak naka lay day. Mais amul ci CEDEAO. Donc CEDEAO xam naa comprendre ne seen yàkkamti boobu indi na problème. Donc ñu bàyyi presque 2 semaines. 2 semaines yooyu ñëpp ñëw nañu ñaamee. Ñëpp Nations Unies moom la ñuy wax subsidiarité. Effectivement, loolu daf ci manqué woon, c'est-à-dire OUA ñëw na effectivement avec le l'APSA, pour paix et sécurité en Afrique. Nations Unies ñëw na parce que ñoom kenn du def opération militaire te Nations Unies joxewul autorisation. Moom rek moo mën a joxe autorisation opération militaire. Mais yow nag mën nga préparer say soldats, déployer, teg fii, et cetera. Mais booy dem, Nations Unies moo lay jox mandat. Wala bu la neexee nga def ko sans mandat. Voilà, donc loolu il faut mu leer. Mais léegi def nañu lépp. Tey moom fi ñu toll, je crois que presque bu ñu Yàlla mayul intervention boo xam ne ci Yàlla la jógee, mooy intervention divine. Toog nañu foo xam ne CEDEAO il faut mu téye waxam. Waaw, parce que daf ne woon bu may naa ba fii boo ko deful kee te barke démb dañu daje ne date bi ñuy attaqué teg nañ ko. Concept opérationnel opératif bi teg nañ ko, mooy concept d'opération. Concept logistique bi def nañ ko, mooy li nga xam ne mooy si la ñuy sukkandiku, mooy lekk geeg, oto yeeg, tenue yeeg yooyu, dans le concept logistique def nañ ko. Donc yemb na. Li ñuy xaar rek mooy ñu dajoo joxe décision. Décision bi nag, je crois.
Mais est-ce que négociation yi mënee su ko continuer? Parce que aussi xam nga Tiani moom boobaak léegi ma nga ci ruqam toog ak di kii, léegi génn na yàbbi as lëf. Bu ñu continuer négocier waat, mun na yàbbi leneen, ndax ki yàbbi naan ay woy transition bu dul wees 3 ans, bu nu ñoddiwaatee ñoddiwaat am dara. Est-ce que mënees su la continuer rek di jéem a xool buntu yi nga xam ni c'est mënees na ko ubbi?
Loolu mooy diplomatie. Diplomatie moom mooy loo xam ne du sonn, du tay. Toujours day wut loo xam ne xeex du am, parce que xeex ci Afrique ni mu demee waru fi am ci diggante ay dëkk. Waaw, xeex ñu dem xeexi, comment on appelle.
Mais nag autant ni ngay waxee CEDEAO nañ war a nangam ak dañoo yàkkamti, mais ñoo jël seen i ngànnaay ne cirib jël fekk benn nguur goo xam ni en bonne et due forme bu ñu woteel ci anam bi démocratie ne ko ciix jël te ñoom it war na ko wax ak ñoom.
Waaw, loolu la ñu commencé, ñu ne coup d'état amul kii, amul lu ko kii. Mais nag aussi employé soldat aussi dafa am lu ko war a sukkandiku. Parce que ñii dañ fa dee, ñii dañ fa gaañu, dañ fa yàq, dañ fa kii, loolu yëpp ay conséquences la. Donc il faut xool aussi conséquences yi ndax mën nañ ko dékku. Xam nga dem rek ci loi mën nga am ay problème. Xam nga loolu moo tas àddina bi. Américains yi dañ ne, Français yi dañ ne Kadhafi dañ koy dindi, ci dindi Kadhafi, gars yi ñëw Mali, yore Mali ba léegi ñu ngi ci. Américains yi dem Irak, ne kii Irak, état islamique foofu la juddoo 1999, Al-Zarqawi.
Ay saafara bu jur jàngoro ngay bañ.
bi Américains yi Mais voilà, jàngoro boo xam ne mooy ëpp, parce que bi ñuy rey Kadhafi, jàngoro boobu ñu doon bëgg a dindi, li xew tey moo ëpp jàngoro bi rey kii bi jàngoro bi nga xam ne peut-être Kadhafi amuloon sax jàngoro, mais dañ ko bëggoon dindi rek. N'est-ce pas? Américains yi bi ñuy attaqué Irak. Irak bi ñu ko attaqué en 2003.
Ñoom it Loolu la sosal Saddam Hussein ci lu ne, xeeti ngànnaay yu ne ñu fent ko. Fekk dara amu ca.
Fekk dara amu ci. Guerre bu dara amul nag aussi moo tax guerre toujours da nga koy teg ci dëgg d'abord, mooy lu ñuy wax casus belli. Il faut mu am dëgg gu ko tënk. Il faut mu am benn article. Du nekk comme je dis toujours, damay jox toujours ma ne du nekk comme mandat présidentiel, ku nekk day indi sa article. Guerre amul loolu, dafa am article boo xam ne daf ko war a tudd, tënk ko, wax niñ koy wax ampleur bi muy jël. Boo demee Nations Unies chapitre 7, da nga ko ci gis, dañuy wax ne force militaire, marine, aviation.
Est-ce que forcément guerre lañ ko war a tuddee? Est-ce que mëneesul wut beneen kii? Par exemple bu ñu doon dem rek ñoom pour coppati leen sànni ci àll ba, mënut a tudd opération spéciale wala nangam nangam?
Foofu nag la guerre différenciée ak opération. Xam nga guerre, Assemblée nationale moo koy autorisé. Alors que opération jarul Assemblée nationale. Jarul mu jaar Assemblée nationale. Exécutif moo yore kii pour def opération. Opération nag dafay nekk loo xam ne dañ koy def mu limité dans le temps, c'est-à-dire que dafay limité, objectif yi dafay limité, ba pare moyens yi dafay limité. Waaw, boo gisee, mais bien sûr Russie yi def nañ ko. Bi ñuy échoué si fële moom la mooy ñoo continuer ba aujourd'hui 500 et quelques jours.
Léegi pour le cas du Niger, ci sama maas nga xam xamuñ dara ci mbiri soldat, léegi bu fekkoon ni mar day im si bien évidemment song da doon am, naka lay demee opération bi? Ñoom soldat si dañuy jaar par air, par terre, par mer, naka la ñuy songee? Ndax opération chirurgicale da cee am nañ ko doon waxee léeg-léeg, fexe mel ni kuy opérer, maanaam dindi la bon ca yaram wa sànni sans gaañ askan wi nga xam ne ñoom génn nañ di manifester ni ñoom ñooñu lañ àndal, putschistes yi. Naka lay demee bu fekkoon ni am na?
Man bu ma lay tontu damay dugg ci biir Ñi nga xam ne ñoo nekk CEDEAO fële, officiers yi fa nekk, di def planification stratégique, def seen planification opérationnelle. Dañuy xool d'abord lu ñuy wax géopolitique. Ñett juróom-ñaari dëkk ñoo ko wër. Juróom-ñaari dëkk yëpp bokkuñu CEDEAO. Nigéria moo ci bokk, Bénin, Mali ak Burkina Faso. Nga am Algérie ak Libye. Nga am Tchad. Donc am na Afrique de l'Ouest, Afrique du Nord ak Afrique centrale, ñoom ñëpp dañu fa bokk. Ba pare kii nekk nu mu nekk Niger nekk dëkk boo xam ne fa la géopolitique yem, parce que fekk nañ li ñu fa fekk enclavement, c'est-à-dire que dëkk bi amul tefes, donc du génn. Premier port bi mu am 600 kilomètres la de Niger. Kooku benn point la. Mu am tripoint, quadripoint ak trois frontières. Te kuy xeex dëkk toujours foofu nga ñëw. Tripoint, trois frontières yi mooy Mali, Burkina ak Niger. Tripoint bi fële ci nord mooy Libye, Algérie ak Niger. Quadripoint bi mooy fële ci lac Tchad, foofu la Boko Haram nekk. Donc boo gisee fu ci nekk am na ay pàccu xeex yu fa nekk. Donc ñoom dañu suñu gaañee dinañu xool loolu. Bu ñu xoolee loolu ba pare, dinañu xool.
Et c'est des frontières favorables au Niger. Ni nga ko waxee nii, ay Burkina ak Mali, ñoom duñu nangu kenn jaar seen réew di attaquer ji Niger.
Oui, mais bu attaque bi am, du ñu jaar foofu. Fi ñuy jaar mooy Nigéria, parce que Nigéria, quand même, ak Bénin boo ko boolee 2000 kilomètres. Voilà, donc foofu te Nigéria booy génn rek yaa ngi dajeek Niamey ak Maradi. Ñooñu ñooy dëkk yi gën a am solo ci Niger, mooy li ñuy wax le Niger utile. Foofu ñoom dañu bokk ak Nigéria, dañu bokk Nigéria ak Bénin. Donc bu dara di am, foofu la, foofu forcément foofu lay amee. Léegi dëkk bi dama noon dëkk bi dafa enclavé, donc 600 kilomètres la am son premier port. Ensuite dëkk bi dafa am aussi ay intérêts yu ci nekk, mooy France moo yore uranium bi ba pare am fa 1500 hommes. Dama leen bàyyi ci France lay wax ci kii bi nombre yi. Parce que waaw, de France moo yore exclusivité uranium, mais France bi mu ko yoree ba léegi Niger amul électricité. Loolu tamit xam nga ci affaire gouvernance la bokk, n'est-ce pas? Te ñooy deuxième fournisseur de l'union. Chine ñëw na di fa def barrage, donc ñëw na ci biir xeex bi foofu, ci biir xeex économique bi quoi. Di fa def benn pipeline bu 2000 kilomètres bu jëm Bénin. États-Unis ñu nga fa indi benn base de 1100 soldats ak ay drones. Donc loolu yëpp dañ koy tenir compte ci xeex. Boo ci boolee nag réfugiés yi jógee Soudan, 100 000 réfugiés ñu ngi Soudan. Te xoolal guerre fu mu am, réfugiés yi foo jaar, comme que amuñu lu ñu lekk, lu ñu naan. Ñuy guerre dañuy neex recruter pour ñu bokk ci guerre bi. Y a la situation en Libye. Libye ñu ngi xeex ba léegi. Bu guerre amee foofu, Libyens yi ñi nga xam ne foofu yor nañu ay armes dañuy wàcc comme ni ñu wàccee woon fële Libye, comme ni ñu wàccee woon jëm Mali. C'est la même chose. Donc yooyu yëpp dafa am loo xam ne dañ ci war a tenir compte. Ba pare ñu xool nag léegi li ñuy wax ci rapport de force militaire. Boo xoolee rapport de force militaire bi, dëkk yi ñu ne dañuy yónnee ay kii ay
Soldat ak jumtukaay.
Boo xoolee seen puissance militaire ci Afrique am na doole quand même, parce que Nigéria quand même mooy premier pays Afrique ci affaire doole. Côte d'Ivoire mooy deuxième pays bi, n'est-ce pas? Mais dafa am lu changement bu ci am ci diggante bi, parce que Mali bi nekkoon ay 24e puissance l'Afrique de l'Ouest dafa dellu si nekk quatrième puissance. Burkina dellu si nekk presque troisième, nekk ci 10 premiers yi. Donc dafa am changement ci dëkk yooyu. Donc sur le plan rapport de force aussi, doole bi, à part Nigéria bi nga xam ne moo xam naa ne moo yore leader bi, comme Sénégal fii bi ñu koy def ak Gambie, Sénégal moo doon leader foofu, Nigéria mooy nekk leader. Donc foofu ensuite mu am ñeneen acteurs yoo xam ne bokkuñu ci. Acteurs yooyu ñu ngi ci trois frontières yi, mooy les djihadistes. Ñoom tamit nañu toog di xool, mais dañuy xool ban porox ndal la ñu mën a dugg pour augmenter, pour yokk seen kii. Bu ñuy affaiblir, wàññi doole Niger, n'est-ce pas? Ñoom dinañu dugg si ba pare jël foofu, parce que la nature a horreur du vide. Nature amul kii, amul. Boo fekkee ne armée nigérienne dellu na ginnaaw rek, ñooñu ñoo ñëw jël place am. Te am ñu ngi ci, comment ñu ngi ci trois frontières yi. Boko Haram mu ngi fële ci lac Tchad. Ñoom ñu ngi toog sukk yor di soccu, yor seen di lekk seen i yi di xaar ñun ñu xeex ba ñoom ñu am possibilité, am avantage ci loolu. Donc du yomb, parce que géopolitique bi moo ko def, géopolitique bi moo tax du yomb.
Mais forcément il faut ay décision am, c'est-à-dire bu fekkee ni Waxtaan mënut a delloo si l'ordre constitutionnel la. Xam nga ni yaa ko wax ci sa njëlbeen wax, coup d'état moom kenn du ko bàyyi muy prospérer ci Afrique. Bu fekkee ni rek am nañ pexe bi, mais jar na xeex ak moom ba dese say dernier ngànnaay, mais loolu kenn du ko bàyyi muy prospérer.
Bien sûr, kenn mënu ko bàyyi mu prospérer, mais léegi nag lan mooy solution bi? Est-ce que mooy attaquer armée?
Mooy waxtaan ba sës rek.
Ah, parce que
Waaye décision mënut a ñàkk ca buy bu ca njobaxtal la de moom.
Pour man dama ne diplomatie.
La prudence ne veut pas être partout.
Amul, dama ne diplomatie amul lu mu war a mënul def. Waaw, vraiment diplomatie, xam nga man bu diplomatie mënul régler problème bu dama ne man Afrique dama ciy am sama xel day tey ci Afrique quoi, n'est-ce pas?
Non, mais facteurs yi ci greffé wu tam dafa bari. Bu fekkoon ne ñun a sunu biir rek waa Afrique, mais ni nga ko waxee, xam nga intérêt yi économique yi ak Russie ma la taxaw fële moom it.
Ah, boobu ñëwagul.
Ma jëw leen ndax xëy na Russie dégguñu wolof, ndax ñoom ñooy seytaane yi mag yi ñoom. Non, c'est vrai, taxawaay seytaane weesul nga ñëw Afrique digge fi yoo xam ne ak yoo xam yow leer na yow mi yow tal nga sax sa bopp. Waaw, du amul mucc, mun na nag am ni su voilà jox gaa yi ngànnaay xëbër xëbër, mais de façon structurelle sunu développement ñun rek ñoo ko mën a yoral sunu bopp. Amul benn réew buy ba réewam ak askanam dem di développer ji beneen askan, amul, ay naxe la.
Wax gu wér peng ñu te de toute façon bu ñu fi ñëwee sax ñoom li leen di arrangé mooy ñu jaxasoo. Xam nga dëkk comme li wala Libye bi fi Kadhafi yoree ni mu mele léegi jaxasoo na, mais bu jaxasoo foofu la gars yi di amee di tibbee pétrole bi te kenn du leen wax dara. Donc loolu mooy, c'est-à-dire mooy ñoom dañuy teg ci kaw ci jaxasoo la ñuy amee li ñuy wut, parce que bu jaxasoo douanier dootul am, port dootul am, kii dootul am, contrôle dootul am. Foofu la ñuy ñëwee nag jëli seen jël uranium bi yóbbu te doo xam fu ñu koy jaarale, jaarale ko ci yeneen frontière, wala ñu fay ay passeurs ñu yóbbu uranium bi yóbbu. Donc loolu moom moo ci arrangé, mais ñun tamit bu ñu guerree aussi dañ koy leen koy yombal.
Oui, mais la position de l'Algérie, naam bokkuñu ci CEDEAO, mais ñoom it ñu mat a bàyyi xel ci waxtaan wi lañu.
Waaw, moo tax ma leen doon.
Ndax ñoom quand même ils ont une position de sagesse quand même. Waxuma ni CEDEAO amu ko de, parce que CEDEAO dafa am aussi lu muy fajal boppam, bokkul Algérie bu dara daloon ci kawam dina ko xool nu mu koy fajalee boppam. Waaye quand même ci wërum solution bi ñoom, comme parce que léeg-léeg aussi nga ne ci terrain bi, ki ne ci tribune bi gën laa gis fi bal bi waroon jaar mu ngoog.
Waaw, Algérie ñoom xam nga dañuy tàmm crise, dëkk bu tàmm, moo tax dañu tey ci crise, dañ ci tàmm. Mais da nga war a comprendre ne Algérie, lépp lu France dugg jaar à droite, Algérie à gauche lay jaar. Waaw, parce que Algérie ak France mënuñu bokk ndab. Bu ñu bokkee ndab rek jiiroo lay mujjee quoi. Parce que loolu dafa mel ni Irak ak Arabie Saoudite ak kii ak Iran.
Iran.
Voilà, noonu la mel.
Encore que ñu ngi normaliser ñoom. Xam nga jamono ji, jamono yi nit ñi juboo, ñenn ñi di sooke ay xeex, parce que la tendance quand même ci wàllu juboo la ak wuti koom de, du ay taali bomb de. Poutine moo ko defoon tey jii, boo ko wanoon yoon mu génn ca de.
Waaw, ah, mi ngi ci ba léegi. Xam nga nag aussi, xam nga bu ñu taalee fii Afrique, ça veut dire que ñële seen xeex yëpp dañuy koy indi quoi, c'est-à-dire dañuy indil seen xeex fii. Ba pare ñoom ñu toog dafa ay def ay économie. Démb par exemple, dama jox un exemple rek, démb Russie essayé nañu atterrir benn kii ci lune bi, ci weer bi. Chinois yi dem nañu ci weer bi. Kii nu tëddi, Indiens yi dem nañu ci Mars. Mais ñu ngi foofu di dem ci Mars, ñii di dem ci weer wi, ñii di dem fii, ñun ñu ngi fii di xeex. Li c'est pas dafa ànd, dafa yenuwul maanaa. Dafa yenuwul maanaa.
Mais il faut un socle à tout cela. Moo tax ñu bëgg un ordre constitutionnel bu taxaw, bu dëgër, démocratie renforcée, yooyu mooy socle yi aussi.
Mais léegi luy renforcer démocratie, il faut d'abord moom la ñuy wax la réforme du secteur de la sécurité, c'est-à-dire que ñu parce que boo gisee dëkk yi am coup d'état yëpp, seen président yi dañu am ay garde présidentielle yoo xam ne ay bataillon la ñuy jël, bataillon bi wër leen. Ci biir bataillon bi ku ci xaw a am doole tuuti rek da ngay daaneel président.
Oui.
Moom moo dal Guinée ak seen garde présidentielle, moo dal Burkina ak la garde présidentielle, moo dal tey kii ak garde présidentielle. Je crois
Xëy na en plus aussi d'une impopularité, parce que aussi boo liggéeyul nag ah.
Ah, loolu foofu laa jëmoon nag maintenant. Léegi ñoom système de sécurité bi moom la ñu war a xoolaat. Ensuite, deuxièmement, il faut que quand même ñiy élire, boo gisee maa ngi wax léegi ci affaire uranium bi, ñu ne uranium septième producteur d'uranium, ba pare ci Nigéria moo leen di jox électricité. Alors que benn kuddu uranium. Benn kuddu. Charles de Gaulle seen kii bi, benn kuddu moo koy dawal, benn kuddu, c'est-à-dire uranium benn kuddu ngay jël dawal énergie bi mu lay jox. Mais pourquoi Li fay jógee mënuñu ko investir comme arabe yi, waa Qatar, waa kii ni ñu def. Jël pétrole bi dugal ko seen Mais parce que il faut nga bëgg sa askan aussi.
Soulager les populations d'abord. Oui.
Ah, boo gisee Qatar fu mu jógee, lan la jël kii nu mu Dubaï, ñëpp nga fay dem léegi. Mais seen pétrole la ñu jël ne dañ koy jox seen askan. Yëkkati leen ci, def leen ñu nekk puissance ba pare. Léegi xoolal footballeur yi sax, ñoom Sadio Mané ñu ngi foofu. N'est-ce pas?
D'ailleurs moo tax sax man maa ngi doon xalaat bu ñu rétablir l'ordre ba indiwaat waaja moom, bu ñëwee ku muy jiite, xanaa waa këram, jabaram ak yooyu. Yow askan waa ngi ànd ak ñii, soldat sa ànduñoo ak yow. Léegi finalement la CEDEAO aura à gérer benn patate pourrie.
Waaw, loolu indiwaat nit ki moom mënutul am. Dama ne woon rek position la rek. Dama moo tax am na benn document boobu bind, ma ne moom mooy position de négociation. C'est-à-dire dafa am liy nekk ci kaw ak liy nekk ci suuf. Ci kaw mooy delloo leen pouvoir bi, delloo leen Bazoum.
Oui.
Bazoum, n'est-ce pas? Ñoom tamit ñu tontu. Et Bazoum dañ koy jaaral justice. Loolu c'était important parce que dañuy bëgg a changer concentration bi ci coup d'état bi. Jële ko ñu dem indiwaat ko ci Bazoum. Donc xam nga dëkk
Mais ñaari wàll yëpp xam nañ ne il faut une troisième voie.
Voilà, il faut une troisième voie. Donc troisième voie boobu dañ leen daan du ñu jël seen 3 ans yooyu, duñ ko jël. Mais dañuy xool naka la ñu mën a defee ba ñu, parce que vraiment man, pour man, sincèrement, xeex man d'accord ma ci. Man soldat la, mais d'accord ci xeex parce que dama gis dëkk yu xeex ba tey.
Oui.
Waaw, dama dem Soudan ak Janjaweed. Tey xoolal Soudan nu mu mel. Avec les Janjaweed et cetera, parce que dafa bari woon géopolitique bi. Soudan moom metti. Xam nga Soudan mooy pivot Afrique. Donc xoolal Soudan ni mu mel tey. Dafa tas te kenn ëpp ko ressource naturelle Soudan. Donc loolu bu ñu duggee ci yooyu, mën nañ fi indi ay problèmes yoo xam ne
C'est vrai.
Jeex, résoudre ko daal.
Ñu ñaan Yàlla mu bañ a tàkk daal.
Waaw, wut solution, ñaan Yàlla mu bañ a tàkk. Mais nag bu tàkkee nag, ñu dékku ko, parce que loolu mooy aussi dëkk.
Ah waaw, bien sûr nag.
Parce que CEDEAO bu passé, bu la bàyyee affaire Niger, mais CEDEAO il faut mu bàyyi affaire sécurité collective. C'est-à-dire que ñoom CEDEAO au départ duñu seen yoon nekk woon ci sécurité collective, intégration économique la ñu amoon. Bi ñu demee ba dans les années 75 la woon bi ñu koy formé, bi ñu demee ba dans les années 80 avec les problèmes au Libéria, en Afrique de l'Ouest, ñu indi leen sécurité nag. Ñoom ñu dugal sécurité ci biir parce que dañ ne développement économique mënul am te sécurité amul.
Muy lu wér.
Mais bu ñu échoué ci Niger, il faut ñu teggi leen sécurité bi. Wut beneen moyen buñ ko defee. Bu gën a boo xam ne du diisal CEDEAO ci loolu. Je crois que ça, il faut que ñu xoolaat ko. Ensuite former militaires yi, ensuite xoolaat le secteur de la sécurité dans ces pays, ñu defaraat seen i armée, bàyyi ay garde présidentielle. Man damay gis président yoo xam ne bu ñuy déplacé wu, garde présidentielle bi bataillon la, bataillon 561 personnes la. Ak armement, ak ay mortier, ak ay 12-7. Mais loolu pour garder benn nit.
Ouais, c'est trop lourd ça.
Mais ku la ci mere rek, ku la ci mere daf lay dindi. Moo dal Guinée, moo dal Guinée, moo dal voilà, dëkk yu bëri loolu moo leen dal. Donc bu ñu defee revoir le secteur de la sécurité, ñu delloo armée fi mu war a nekk.
Merci.
Ñu delloo armée bi fi mu war a nekk. Waaw, ñu delloo armée en dehors des pouvoirs politiques. Ah, loolu moo leen mooy jàmm ji. Armée dem nekk fële di def ay opération, di def ay kii, am seen i autorité et cetera. Peut-être ñu am aide de camp fii près du président de la République, am kii, am garde comme ñun suñu garde rouge yi fii nga xam da ngay ñëw photo ak ñoom et cetera. Mais jël benn char teg ko ci diggante président, jël 561 personnes indi ko ñu wër président de la République, bu ñu ko buggee këf dañ koy këf tamit, n'est-ce pas?
Ah oui, c'est vrai.
Donc il faut que ñu xoolaat le secteur de la sécurité ci dëkk yooyu, parce que ñëpp li leen dal ñoo ko aussi indil seen bopp. Ñoo jël soldats yi dugal leen ci biir, parce que soldat li muy bañ mooy hôtel bu neex ak ci et cetera, parce que bu yoree arme am yooyu et cetera, di dugg di gis président di yooyu tamit daf leen di indil ay idées.
Lu ne dañ ko war a ba fi mu war a ne.
Dañ leen bàyyi fi ñu war a nekk.
Très bien.
Bàyyi leen ci ay opération, bàyyi leen ci ay projection, yóbbu leen ci force des Nations Unies, yóbbu leen ñu dem defi loo xam ne daf leen di jariñ. Mais bu leen bàyyi ñu toog, loolu lay wax, armée yi def coup d'état yëpp day ay armée sédentaire lañu. C'est-à-dire c'est des armées yoo xam ne boo xoolee seen mosuñu génn seen dëkk. Ñoom ñooy def coup d'état yi, parce que boo xamee ne yor ngay arme toog, sa kii dafay xasan, xam nga sa loxo day xasan. Day mel ni mbër mu toog, mbër mu toog.
Gëj a bëre.
Bëriwul, amul contrat.
Yàlla ci Yàlla musal. Loxo soldaar buy xasan moom. Colonel, maa ngi lay gërëm bu baax. Jërëjëf colonel Mamadou Athie, ñu koy gërëm bu baax ci analyse yi vraiment. Macha Allah, am solo lool, lépp ci njàngat rek, waaye lépp ci ñaan gi di benn rek, Yàlla def jàmm ci Niger, aw ay bañ fa am, Yàlla feeñal bunt boo xamante ni daal ca dina am incha Allah, ndax ni ko colonel waxee, diplomatie, waxtaan Mën na jur lu ne, ndax xeex moom dafay war a sës ca xeex. Généralement saafara buy jur jàngoro rek la. Ablaye dafay daal di lalal lal bi, saay-saay si toog di xaar. Seytaane moom noonu lay def. Foo gisee ñaar ñoo xam da ngay jékki-jékki rek, xam nga xeex doo dégg taal, da ngay jékki-jékki kel ni teel morom ma. Waaw, fekk am na lu leen ruux ca suuf. Ca Niger soriwul Sénégal. Ukraine gii rek déjà tisiti na ba ci ñun, njëg yi mel ni ay élastique di taawee ko fu ne. Donc buñ ci tegee leneen ak nit ñi nga xam ni aussi léegi koo gis kanam gaa nga fasu. Vraiment il faudra encore suñu usaas yi gën a dundal suñu ruux yi, ñu gën a tàggat nit ñi ci ak dal ak doylu vraiment ak noppi noppi, wax ji bari di wax lu sa yoon ne mandu. Waaw, lu ci bari ay wax a ko yàq. Nit wax na ba dugal boppam. 8 heures, 9 heures 8 plutôt. Ñu gërëm ñëpp ñu àndoon ak ñun ci penco gi. Ablaye jërëjëf, naka noonu Yacine ak Soxna Fama. Ñu yendu ak jàmm.